Waaw Sall ci loolu man la Elzo Konetu artiste comédien. Kon yow 5000 yi sama baay daan doon wut doon xool ci kër gi, kon yow yaa ko jël borok ko say poos ne muq ak moom dem ak moom. Billaay Sall doo nit sax. Yow Sall Baol Baol affaire yi bon di noo ko mën a defee. 5000 yi sama yaay sama papa doon laaj yaa ko jël, affaire yooyu noo ko mën a defee.
Elzo yow jugal fële. Elzo bu ma fontoo yow, ndeket dof nga dëgg nga, yow dof dëgg nga. Man Sall ne woon naa la ku ma yab da nga maa bett may sangu, man kenn yëbu ma. Boo ñàkkee fayda ba sama nijaay yab la yaa xam. Waaye 7000 yi man dama koo jël, yow suñu arrangement la maa yow di 7000 yi. Yow yaa ngi dégg ñu ne ay couvre-feu day amaat xawma lan, ma tax ma jël ko 7000 yi maire Madi Diop laa ko jox mi jaay cere, nga xam ni couvre-feu bi métti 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 moom cere moom duñ reere moom duñ ko manqué moom heure bu set mu jox ñu cere 200 maag yow. Yow loo bëgg yow ñu ñàkk fayda yi nekkati yow yaa ngi ci xalaat wax bàyyi ko mu wax lu la neex. Yow bu affaire yi jàllee couvre-feu bi moom duñ ci xalaat reer moom lépp cere lañ koy jël. Yow ndekete dof nga, xamoo xalaatoo dara.
Assane wax nga dëgg, wax man xanaa ku ma fanaanoo ci groupe bi laa bëgg amul baax ku ma fanaanoo ba suba ak benn jigéen bu mool rek. Sedd bi dafa métti célibataire ku ma fanaanoo ba suba rek waaw.
Femme bi lu muy xaar na dóor, na dóor mu toj, na dóor mu toj, na dóor affaire yi toj tasaaroo kay, na dóor mu toj lu muy xaar. Waaw, na dóor mu toj comme nga bëggul lim yor kay, te lim yor moo gën a seer sax ay noos. Na dóor mu toj, na ko dóor mu toj benn yoon mu noppal benn yoon.
Am na gaa yi ko soxla moom, wax dëgg yàlla war na ko bañ a door mu toj ay so segu mag.
Xam naa baal da moom wundang yi nga doon wundang moo tax mu dugal lii. Koy na ko dóor mu toj li ma wax rek, na dóor mu toj benn yoon tasaaroo nag dañ. Waaw, na ko dóor mu toj benn yoon mu noppal.
Kii de moo ñëwee toj da ko ci dugal noonu de gaa yi.